جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Mbokk yi, bakkan bu sax ci mooy Yàlla, lu koy fóot? Ah, wax leen rek benn ma dégg. Tuub. Ci lay tuub. Taxul indi astaghfirullah du tuub waaye. Ah, astaghfirullah kenn du ko tuube. Ah, kenn du ko tuube ci jëf. Tuub bala nga koy def da ngay delloo yëfi jàmbur la la tax di tuub. Da nga koy delloo ba borom jot ci ba pare nga yor sa kurus tuub. Waaye delloowuloo dara, toog ci yëfi jàmbur di tuub, fa nga jëm? Bu dee julli yu bari yoo manqué la, jullil ba sa xel dal nga yor sa kurus tuub. Bu dee xaqu jàmbur la, delloo ko ba pare ñëw jël sa kurus tuub. Waaye delloo woo dara bëgg di tuub, foo jëm? Xëppoo ndox dafa tax set, taxul a set. Boo xëppoo ndox dem sol yëre yu weex, boo ko summee ca biir. Moo tax bari na ñuy jël astaghfirullah, te astaghfirullah wallahi mbokk yi, ku koy wax te yoroo benn bor, yoroo benn xaq, doo jóg mukk ci am wërsëg. Da nga koy am ba keroog ngay pare. Waaye toog ci yëfi jàmbur ba pare yor sa kurus naan astaghfirullah. Seydina Cheikh nee nañu mu ngay layal boppam, am na benn leetar bu mu bind. Nee na man daal gaañ yi xaw ma ku leen gën a ñeme Yàlla. Nee nañu ku jàgg ku jàpp tariqa bi ak loo def ci bàkkaar tariqa bi dana ko garanti. Cheikh nee na dugguma ci wax jooju. Nee na ñaan na boromam ba ku jël yëfi jàmbur Yàlla dégagé la ci tariqa bi. Leetar bu wér la, indi naa ko fii, demoon naa pour bëgg ko jàng waaye xaju fi. Te xol yi day wow. Alquran moo mën a faj nit ak baatu laa ilaha illallah. Xam nga gaañ dañ naan laa ilaha illallah, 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 laa ilaha illallah. Kon ku fi nekk laa déedéet illa la lu dul déedéet, déedéet lu dul déedéet, déedéet lu dul déedéet.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ma gis nga manqué na, manqué na, manqué na, manqué na, manqué na. Ban moo laa ilaha illallah, ban moo ci turu Yàlla? Lan moo ci turu Yàlla ci araf yooyu? Haa kubéer gi mooy turu Yàlla. Haa ban cere ko tudd ci sama cër yi? Haa hawaa yi la, lépp air la. Du turu Yàlla kenn mënu ko tudd, du laal cëru doomu aadama, ëpp na ko. Moo tax boo ko bloqué, booy pare di mar di naan leer gi dem. Moo tax boo ko bloqué rek mar, da nga koy jéem a génne. Laa ilaha, bu dee kii nag, bu dee ci hay la la illa allah, laa ilaha illa allah, la dënn bi da ciy ànd. Waaye laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ñu naan allah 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 allah, dënn bi day yëngu. Bu ko defee astaghfirullah asma la si asma yax la, Yàlla du yax. Astaghfirullah asma la si laa ilaha illa huwa al-hayyul wala haadi wala haadi wala haadi wala. Ne dañ koy jàng, dañ koy jàng mbir yi, waaye tëb tëb rek. Xam nga man mën naa dawal, yow mën nga dawal, man aw ma permis, yow am nga permis. Ku ci gën a assuré? Ki am permis. Te dañ koy jàng, waaye du jege micro bi rek, téye micro bi rek ba kañ? Nañ na wér. Aussi wasifa boo ci génnee di nga am coono boo xam ni bala te itam wasifa pare rek jóg baaxul. Seetal fi nga demoon ba dellu si. Waaye jóg rek wasifa pare rek jóg, jóg wasifa jël sa ndox naan, kanam yi day gën a lëndëm rek, te doo am leeru kanam, doo am leeru yàpp.
Yooyu yëpp dafa baaxul ci nit. Te it kii sikkar, fu mu toll na yëg ni mu ngi ànd ak Yàlla. Fu mu toll na yëg ni mu ngi ànd ak Yàlla. Fu ngi toll na yëg ni dal. Loolu ngeen di wax stable. Xoolal réew mi li ci nekk ci ay jàkka di sikkar guddi ak bëccëg, te réew mi stable. Réew mi stable. Fu stabilité nekkul, jàmm dana fa am? Jàmm du fa am. Fu jàmm amul, développement dana fa am? Ah, kon nag sañ seetlu ji def bokk yi. Waaye du ci xëy rek téye micro bi rek, astafurlah, asma lasi laa ilaha illa huwa xayu xayu looy sàqa bi jaru ko. Saboté wu ma, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan, waaye du saboté, du bu leen ko jàppe mukk saboté, sañu ma ko. Waaye dañu bëgg ñëpp ñëpp aw ci yoon. Seen maam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz daf ci daan sonn, da ci daan sonn, du ci am kersa. Ku mu yëg ni yaa ngi yàq, mu woo la, defal nangam, defal nangam. Gaa ñi dañ daan téye ci Tiwaawoon naan asman la si. Mu ne man de sëñ Babacar jaaxale naa, yow yaa ngi déglu wasifa bi di tégg ñuy tudde Yàlla yax, te Yàlla fan la nekk yax? Astafurlah, asma la si, asma azima alladi alfatixi, maanaam fatxi lima uxliqa wal xatmi xatmi. Yal nañu Yàlla defal tawfiq. Bu ko defee géewu xam, géewu wasifa, géew bu rëy la. Seydina Cheikh daan na def bala nit ñi di toog mu xamal leen kan mooy Yàlla, wax leen ni Yàlla bokkul ak Seydina Muhammad dara, ba pare mu wax leen kan mooy rasulillahi. Bu ko defee ci biir wasifa bi di nga yëg Yàlla, di nga yëg yonent bi, di nga yëg li tax ngay wasifa. Waaye wasifa ba pare te yëgoo ca dara, amul benn jeexital, du ci sa xol, du ci sa xel, du ci sa dara, pare rek jóg dem, doo ko yëg mukk. Mu ngi mel ni lekk gu amul vitamine. Da ngay lekk bi bëgg a dee rek, waaye ba toll na la neex nag, fekk wéroo, bu ñu lay puus ngay daanu. Bi anfusana bi anfusina, nan la ñuy yare sunu bopp ñun ci sunu bopp? Nit ki day xool boppam, la cay Yàlla bañ mu jéem ko génne ko mu set, mu di ko def ndànk-ndànk. Ndax tarbiya ruuxiya ci tariqa bi la fekk baax. Dama wax ni xaw ma lu Sëriñ Abdou di indi moo tax yooyu point ñëwuma ko laal. Waaye ay xale ngeen, yéen la Yàlla soxla, yéen la seytaane soxla, yéen la àdduna soxla. Yéen ñi àdduna soxla, tariqa Yàlla soxla leen, seytaane soxla leen, jox leen Yàlla seen bopp.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.